Tey dañuy ñëw fas yéene waxtaanee ay héros africains, ay ndaanaanu Afrique. Waxuma ñi nga xam ne ñoom la ñuy gis ci télé yi, ci film yi, wala ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wax ci école bi. Ñii ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo yenu Afrique, ñi nga xamante ni Afrique ci seeni mbagg la tegu. Mooy ñi nga xamante ni li ñuy def yépp ñu ngi ko teg ci seen gëm-gëm ak ci seeni jikko yu baax ak seeni jikko yu rafet ak seeni xam-xam. Ñooñu la ñuy waxtaanee tey. Salaamaaleykum. Tey dañu fas yéene waxtaane ay ndaanaanu Afrique. Voilà, ay ndaanaanu Afrique ñuy wax des héros africains. Ñu ci mel ni ñu njëkkee ci Cheikh Ahmadou Bamba, moom mi nga xamante ni daanaka xeex na ak tubaab bi ba dawloo tubaab bi. Moom mi nga xamante ni tubaab bi lu nekk jéem na ko ci moom, mënul am ci moom dara, mënul am ci moom ndam. Ndaxte bu ngeen jàngaa, bu ngeen delluwaatee ci histoire am, ci jaar-jaaram, tubaab bi lépp lu mu xalaatoon lu bon ngir sànk ko, lépp lu mu xalaatoon ni kii dinaa ko def ngir mën ko fexeel. Voilà, question bi foofu mooy lan moo tax moom tubaab bi taamu ko def di ko def yu mel noonu? Lan moo tax? Lan la tubaab bi gisoon ci moom ba tax mu jàpp ni kii war naa ko fexeel, faagaagal ko, jëlee ko fi? Loolu mooy laaj bi. Ndax boo ngeen xoolee, jël ko yóbbu ko fu mel ni Gabon, Mayomba, exilé ko foofu, bàyyi ko fa ay fan, jëlaat ko, exilé ko, yóbbu ko Mauritanie. Jëf yooyu ñu ko jëf yëpp, sonal ko, jàpp ko, yóbbu ko fu ne pour jéem ko fexeel. Kon loolu du neen. Kon nit ki am na lu nekkoon ci moom lu ñu gis, parce que maanaam li mu doon liggéey moo rëy. Ndax moom comme boroom xam-xam la woon, dafa toog sanc di yar nit ñi, di defar nit ñi. Parce que ci lan la leen doon yar ak a defar? Ci jàngal leen xam-xam, pour confirmer ne xam-xam mooy defar nit. Loolu nag moo waral tubaab bi gis ni kii muy defar nit ñi, kii muy baaxal nit ñi, mu ne kii dañ ko fexeel, lu ne ñu jéem ko ci moom. Yàlla may ko ndam ci seen kaw, Yàlla may ko ndam ci seen kaw, mënuñu ci moom dara. Donc benn leçon la. Ginnaaw moom ñu ñëw ci ku mel ni Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta moom beneen domaine mooy moom dafa ñëwoon pour prouver ni Afrique fi ko gars yi bëgg a teg, Afrique weesu na foofu. Tubaab bi tamit même chose, moom lépp lu ko arrangé lu rek da koy xeex. Moom it ñu xeex ko, jëm ko fexelee nañ ko nu ne, jëm ko suufeel, jëm ko def ku nit ku wérul sax, bañ ko yombalal liggéeyam, repousser ay kiiwam, ay demandam. Mais teewul mu jàpp gëm, fexe ut ay alternative, fexe ba prouver que ni moom li mu wax mooy dëgg. Scientifiquement mu démontrer ko, prouver ba tubaab bi mënuñu ci dara. Ba tey ñu ngi jéem a suul liggéeyam, mais mënuñu ci dara. Li ñuy wax ker suul ko teew ko feeñ. Waaw, ba instant yi nii tey lu ñuy gën a dem muy gën a feeñ que ni Cheikh Anta Diop li mu doon wax mooy dëgg, que Afrique, histoire Afrique la tàmbale, que ni maanaam Afrique mooy berceau de l'humanité, que ni Afrique seen histoire mooy histoire bu gën a riche, parce que Égypte mu confirmer aussi que ni Égypte c'était des Noirs, Égypte ancienne. Mu am ndam ci kaw tubaab bi. Fu mu ko jaar du ci xeex, ci xel la ko jaar, xam-xam ak persévérance. Ginnaaw moom ñu jël ku mel ni Nelson Mandela. Mandela gis ngeen ko, 27 ans lañ ko tëj. Biñ ko tëjee mu yàgg lool ci kaso bi, génn nekk président. Yaakaar naa ku mu doonoon keneen it, boo sàgganul bu génnee li muy njëkk a def bu nekkee président am pouvoir, day fayu ñi ko sonaloon ñëpp lay jàpp, defal leen bagage ci lu gaaw. Mais moom li mu nekk ci prison bi, lan moo ko may bi mu génnee mu mën a ànd ak dal, def li gën ci moom, gën ci réew bi, gën ci Afrique du Sud? Mu ngi ko teg ci génn ànd ak xelam, ànd ak dal. Ndax bi mu nekkee ci biir kaso bi, tëj nañ yaramam, tëj ko nii, mais tëjuñu xelam.
Mu ngi gëstu, gëstu, di jàng, am dal, parce que xam-xam dal la. Xam-xam dafa diis, te lu diis bu nekkee si nit da lay dalloo. Seetlu leen boroom xam-xam yi si àdduna bi, ñëpp dañuy am dal. Foo souvent foo gis ku bari bruit, bari rëngi-rëngi, bari tëb di dal rek, dafa oyof, ndax lu oyof mooy yëngatoom day yomb. Donc moom bi mu génnee, mu ànd ak dal, ànd ak xel, def li gën. Donc foofu tamit xam-xam moo fa am ndam, xam-xam moo fa am ndam. Maanaam nit ki da ngay jéem a élever sa bopp, mais loolu xam-xam moo la ko mën a may. Am conscience, am xel, maanaam am sago si li nga xamante ni yow fa nga toll. Beneen bi mooy Thomas Sankara. Thomas Sankara aussi du woon mag, ndaw la woon daanaka. À 33 ans boog la nekk président. Thomas Sankara daanaka moo defar Burkina Faso. Haute-Volta la ko tubaab bi tuddee woon. Mu ñëw soppi tur bi, tuddee ko Burkina Faso, pays des hommes intègres. Mu nekk aussi mu tuddee ko dëkku nit ñu jub ñi, dëkku nit ñu dëggu ñi. Waaw, noonu la ko tuddee. Nekk ci dëkk bi di liggéey, ji a jëmbat ay garab yu dul jeex yu bare bare, fexe dugalandoo ñu bare école, xale yi, fexe ñëpp di jàng, gëm Afrique, gëm ni Afrique ñoo war a defal seen bopp, soxlawuñu tubaab bi, taxaw ci lu mel noonu. Mais tubaab bi fu mu gisee lu mel noonu rek, kooku da koy jéem a fexeel, faagaagal ko, comme ni mu doon fexelee ñi jiitu ñi. Donc jéem ko fexeel moom it, jéem ko kii, jéem a jéem fexe ba jaxase ko ak ay mbokkam, ñu faat ko. Donc loolu yàgg na ci doxalinu tubaab bi. Ñu xam ne tubaab bi lu muy lan la ñuy bañal ñun ñu yeewu, parce que ñi mës a yeewu ci ñun Afrique yëpp, jéem a taxaw yëpp, jaar ko ci xam-xam ñëpp, tubaab bi da leen fexeel. Donc ñun loolu dañ ci war a jàng, xam ne li ñu war mooy ñu yeewu, jàng, am xam-xam. Ñi fi nekk di def bruit bu rëy, di bari coow, mais dans le fond amul xam-xam, amul dara, ñooñ tubaab bi soxlawu leen, faalewu leen, da leen di bàyyi fii ñuy tëb di dal. Mais dëgg-dëgg ñi nga xamante ni xam-xam ci xam-xam la ñuy dox, parce que tubaab bi xam na ni xam-xam moo mën a soppi nit ñi, xam-xam mooy tax nit ñi yeewu. Moo tax tubaab bi sawarul ci africain yi yeewu. Donc loolu ñun buñ ko xamee, dañuy demal suñu bopp, jéem a fexe yeewu, gëstu, dem ci côté xam-xam, ndax xam ni loolu rek moo ñu mën a sauver. Donc lii ay série de vidéo la yu may def jëmale ko ci héros africains yi ak lan lañ mën a jàng ci seen dund pour ñun mu jëriñu tey. Comme ça li ñu war a def ñun ñu taxaw ci ñu def ko, ñu xam ni xam-xam rek moo ñu mën a taxa yeew, moo ñu mën a taxa jëm ci kanam. Encore une fois ñu ngi leen di nuyu baax, di leen tàggu ba beneen incha Allah ci chaîne bi Sàkku Xam-Xam. Jaa ngeen jëf.